الحمد لله الكريم سلمنا على استقال بفروج وسنن. الحمد لله الكريم سلمنا على استقال بفروج وسنن. شكرته لأنه خساقني لوطن به نفى ما قني وخادني إليه بالتعلي من بعد ما حسب به تخلي وجرني فيه إلى العلوم والفوز والعمل بالمعلوم. ثم الصلاة بسلام تبعا على الذي قصدي أن أتبعا.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Saddi lisaani nawi janaani safi amaani wasi baraa'i. Barke Borom Tuuba. Wajaal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawil wa xalbi arsida. Barke Borom Tuuba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi nga xam ne yéenay bàyyi xel seen YouTube Daahira Wakana Haqqan, Facebook, noo ngi leen di nuyu bu baax ci réew meeg ci bitim réew, mboolem ñi nga xam ne ñoo abonné tey topp liggéey bi. Di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool te wér lool. Di koy ñaanal Sëriñ Amdi Moussa mi toogee jotaay Cheikh Ibra ak mboolem njabootug Borom Tuubaa gi. Bu ngeen gisee suñu jotaay bi, ñu ngi toog ak lenn ci ay kilifa ci liggéey Daahira Wakana Haqqan. Ñu ngi toog ak suñu jëwriñ Sëriñ Abdou Jenn ci suñu ndejoor, ci suñu càmmoñ ñu toog ak Sëriñ Abdou Khadir Jigal, fas yéene waxtaan ak ñoom ci cosaanu liggéey bi ak doxu liggéey bi ba fii mu yegsi. Ñu ngi nuyu bu baax ñi nga xam ne ñoo tax ngeen ñuy seen, suñu caméraman yi ak techniciens yi ci ginnaaw yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax. Sama trio njóobeen yi, ñu ngi leen di siyaar. Kon bu ko defee dañuy jox Sëriñ Abdou Khadir Jigal kàddu gi mu nuyoo, incha Allah. Bu ko defee buñ jógee ci moom jox Sëriñ Abdou Jenn mu nuyoo, ñu ñëw ak ñoom ci laaj yi nga xam ne moom la ñu war a seq ci jotaay bi, ci tolluwaayu liggéey bi, incha Allah. Sëriñ Abdou Khadir, ñu ngi lay nuyu bu baax, di lay bàyyi nga nuyoo ak mbokki internet yi nga xam ñoo lay seetaan.
Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nabil umma wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmi ddin. Ñu ngi leen di nuyu baax, Sëñ Xaadim, di nuyu Sëriñ Abdou Dieng mi ñu bokkal plateau bi, di nuyu mboolem ñi ñu suivre ci seen YouTube bii di Wakana Haqqan TV. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di fas yéene ànd ak yéen ci waxtaan wi, di ñaan suñ Borom defal ñu tawféex bañ àggale ko ci jàmm. Naa ñu delloo la kàddu gi rek ba mu agsiwaat ci ñun, incha Allah.
Ak sa jërëjëf Sëriñ Abdul Xaadir Jigal ci nuyoo bu ama am solo boobu yi. Tubarkalla, moom nag day kenn ci liggéey bi, bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñoo sos liggéey bi, bokk ci ñi nga xam ne ñoo wuti woon turu liggéey bi, nekk ci liggéey bi moom yegg si fii. Kon mel na ni ku mën a wax la ci liggéey bi. Ginnaaw loolu dañuy nuyu jëwriñ Sëriñ Abdou Jenn. Sëriñ Abdou Jenn, ñu ngi lay nuyu, di lay ziar, di bàyyi nga nuyoo ak mbokki internet yi nga xam ne ñoo lay bàyyi xel ci Daahira Wakana Haqqan Facebook TV.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Borom Tuubaa. Sëriñ Ahmadul Gaye, ñu ngi lay siyaare bu baax, di siyaare suñu kilifa Sëriñ Abdul Xaadir Jigal, di siyaare mboolem koo xamante ni yaa ngi ñuy seetaan ci Daahira Wakana Haqqan Facebook TV, di leen bàyyi xel bu baax a baax, di am yéene yi ànd ak yéen waxtaan wi ci laaj ak tontu yi nga xamante ne dana tukkee ci yow, incha Allahu rabbi. Di taataan say laaj rek, incha Allahu rabbi, lépp loo xamante ne laaj ngañ ci rek, ñu ñaan suñu Borom ñu am tontu lu leer, incha Allahu rabbi. Kon sëñ Xaadim, ñu ngi lay teewlu baax a baax, di siyaare ñëpp nag, di màggal ñëpp. Kon bisimilah, sëñ Xaadim.
Tubarkàlla, jërëjëf Cheikh Abdou Jenn, tubarkàlla ci nuyoo bu matale boobu. Moom mooy jëwriñ ji nga xam ni moom moo jiite section bi nekk Touba. Sëñ Abdou Khadir mi wuutu ko ci liggéey bi. Kon dañuy wéy ci liggéey bi rek, incha Allah. Sëñ Abdou Khadir, mu mel ni kon yéen ci ñi sañ ci liggéey bi ngeen bokk. Ñu bëgg a xam rek doorug liggéey bi, maanaam liggéey bi Daahira Wakana Haqqan, Maam naka la leen dikkee ak maanaam door gi nu mu tàmbalee, ndax dañ ciy dégg daayira Wakana Haqqan Facebook, ñu bari nag turu Facebook woowu bëggoon nañoo xam maam lu ko ci indi, daayira Wakana Haqqan Facebook soosu ga maam ak luy indi Facebook gi.
Waaw, sëñ Xaadim, ñu ngi lay nuyuwaat baax di la ziyaare. Comme ni nga ko waxee rek, dara ji moom li waral daayira Wakana Haqqan Facebook, xëy na sosu gi mi ngi tàmbalee ci Facebook, ci ay jëwriñ yoo xam ne dañ daan nekk ci Facebook bi di ci nekk di ci perte seen temps. Ñu dem ba xam ne lii nii ñuy def xëy na jëmale ko ci liggéey Sëñ Tuubaa moo gën, ndax nit ki fu muy yàq temps am loolu jëmale ko ci sëñ bi am ci payug sëñ bi moo gën. Waaw, ci lañ xamante ñun jëwriñ yi doon waxtaan di kaf ak ree ba mu yàgg ñu gis ne war nañ ko mën a taxawal ab daayira, ñu bokk di ci daje ay daje yu ndaw, dem ba gis ne war nañoo mën a dem sàkku ji aw tur. Ci lañ doxee jëm ca sëriñ Sidi Maxtaar, mu jox ñu turu Wakaan, daayira Wakana Haqqan Facebook bi. Waaw, loolu foofu la tur bi kiyee jógee.
Tubarkàlla, mu mel ni kon ay mbokki taalibe yu daje woon ci Facebook bi di waxtaan, gis ni fii war nañ fee mën a liggéeyal sëriñ bi, ñu am seeni daje ba dem ci ki fi nekkal sëriñ bi mu jox leen turu daayira Wakana Haqqan. Sëriñ Abdou Khadre, bëggoon nañoo xam maanaam ba ngeen di dem ci sëriñ bi mbooloo mi ci nu mu tolloon ak maanaam ci man at la.
Waaw, sëriñ Xaadim, bi ñuy dem ci sëñ bi mbooloo mi mi ngi tolloon ci juróom-ñaari nit ci la tolloo woon. Ñu dajee ci barabu sëriñ Saaliw, foofu la ni juróom-ñaari nit ñëpp dajee, ñu dajale fa suñu àddiya. Naa néewoon na jamono jooju lool, waaye ñu dem ne nañ sàkku jiw tur rek. Buñ demee ba amu tur nag jéem a woyal. Biñ demee siyaare ji sëriñ bi xamal ñu ne jox ñu Wakana Haqqan ba pare ne ñu na yaatu. Waaw, te Yàlla defal nañu tawféex ba yaatu googu am na, ndax mbooloo mi fi mu toll nii bëri na lool, ñu ñaan suñu borom gën ko yokk. At moomu nag mi ngi toll ci, mi ngi nekk ci atum 2014. Waaw, ci atum 2014 ci la daayira bi sosoo.
Tubarkàlla, jërëjëf sëñ Abdul Xaadir. Mu mel ni yëf yi baati ne la lool, ndax ba ñuy wuti tur yi mi ngi tolloon ci juróom-ñaari nit, tolloon ci juróom-ñaareelu xalifa sëriñ bi Cheikh Sidi El Mokhtar, yàlla na suñu borom yokk ay leeram, waaye mu moomoon arafi juróom-ñaar. Kon loolu yi barkeeb liggéey bi, barkeeb tur yi daa topp liggéey bi. Sëñ Abdou Dieng, mu mel ne fi sëñ Abdou Khadir daanelee, Cheikh Sidi El Mokhtar, yàlla na suñu borom yokki leeram, daf koo tuddee daayira Wakana Haqqan, waaye teg si na yaatu. Mu mel ni yaatal googu ñoo ngi ci bu baax a baax. Ñu bëgg a xam maam yaatuwaayu mbooloo mi maanaam fi ñu toll nii fan la toll ci yaatuwaay, comme ba ñuy tàmbali ci juróom-ñaar nit lañ tolloon, te mi ngi yaatu ci yaatuwaay bi fan la toll ci réew mi ak bitim réew.
Ak saa sëñ Xaadim, maa ngi lay siyaarat bu baax, di sant Cheikh Abdoul Khadir bu baax ci leeral gi nga xamante ni leeral na ko ci sosug liggéey bi ak doorug liggéey bi nga xamante ni bi ñu koy door sewoon na sew goo xamante ne nii fi mu agsi nii kii nañu bari daal, faw xana bu baax a baax. Mu mel ni nag comme ni sëñ Sidul Muxtaar waxoon na ngeen ko yaatal, barke boobu daf ñoo topp, ndax comme ni ko sëñ Abdoul Khadir waxee bi ñu tàmbalee ci 2014 googu noonu, ndax su ma juumul mi ngi nekkoon le 13 décembre 2014, tombeek le 20 safar ci atum 2014, muy ban màggale ba ci ginnaaw suba ga. Kon ni mu ko waxee rek, bari na jëwriñ yoo xamante nii seen addiya dañ koo dajalante woon nii rek pour ne nan dem teg ko ci loxo sëñ bi, ndax kilifa kenn ku nuyu la xee kese, ndax boobu dañ doon wuti tur. Tawfeex ji ci am nag bi mu demee dox nañ tur muy Wakana Haqqan, muy daayira Wakana Haqqan Facebook. Ca Facebook géet ci jàll na ci noppam ba sëñ Cheikh Coro wax ko. Sëñ Cheikh Coro sax ni mu ko waxee woon dane fas mbokk, fas mbokk la ko waxee woon. Te tur woowoot nag ba léegi nii mooy wéy. Xam naa dana jaaxal ñu bari, waaye nag comme ni ko sëñ Abdou Khadir waxee rek, dafa sosoo ci Facebook. Ginnaaw bi biñ ko joxee tur bi nag, di daal koy tàmbali yaatal. Mu mel ni première daayira bi ci njëkk am mi ngi amee Ndakaaru, ci njiitul sëriñ Massamba Diop mi nga xamante ne mooy jëwriñ général ji, mooy jëwriñ général ji sëriñ Massamba Diop. Ginnaaw bi ñu taxawalee Dakar, ñu ngi ko taxawal le premier janvier 2015, première daayira bi nga xamante ni moom lañ njëkk a def bi nga xamante dañ ci am ndigal. Bi ci toppaat ñu taxawal Touba, nga xam ne man maa nekk jëwriñ ja, mu nekk moom it le 13 deuxième mois 2015, moom it ñu taxawal ko fu mu tàmbali doxal, nga xam ne chaque weer lañ koy amal. Su dee Touba Weer ajuma ji njëkk ci weer wala ajuma buñ ciy jàpp ci weer lay doon, ñu amal ko ca. Ginnaaw bi ñaar yooyu taxawee ba pare, ñu xool ne mbooloo maa ngi gën di yokku ca fenn fu nekk am membre ma nga fay bindoo, ñu taxawal fu ñuy wax Mbour, Serigne Modou Mamou Seck nekk fa, nga xam ne ñu ngi ko taxawal le 2 11e mois 2015 ba tey, nga xamante ne lépp ci meen at mi la rek, ca teewul mbooloo mi di yokk ba léegi. Ñu wëlbati ko taxawal ko Louga, diwaanu Louga, Serigne Amdi Moustapha Gueye nekk fa 13, le 13 12e mois 2015, nga xamante ne loolu ci jeex la jeex ci ak at mi la lay doon. Waaw, foofu ñu koy doxal comme ni ñu koy doxalee ñoom it. Ginnaaw bi yooyu yëpp weesoot, ñu gis ne Mbengeen am nañ fay membre yu bari yoo xamante ne mënu woon a ñàkk moom mu taxaw fa. Foofu ñu taxawal ko fa, Serigne Habibou Dramé nekk fa, le 27 deuxième mois 2016 lañ ko fa taxawal. Nga xam ne daara ji bari na ci ay gox yu fasantikoo yu am, bari na it ay membres yoo xamante ni bokk nañ ci te nekkuñ ci diwaan yi ma lim, ndax bari na diwaan yoo xamante ni fu nekk ñu ngi fay jóge di ñëw ci liggéey bi te dëkkuñu ci yu mel noonu, ndax ay Thiès am na fi, ay Fatick am na fi, ay Tivaouane am na fi.
Ok, jërëjëf sëñ Abdou Diène ci leeral gu am solo googu nga xam ni andil nga ñu tey jii képp koo xam ne dafa réere woon daayira Wakana Haqqan kañ la sosu ak ci yan gox la sosu ak kañ la fa sosu. Mu mel ni tuddal nga ñu lu mel ni Dakar, Touba, Louga, Mbour ak Kébémer. Kon mu mel ni yaatal googu Cheikh Sidi El Mokhtar waxoon yéen a ngi ci. Ñu bëgg a xam rek ginnaaw yaatal googu naka ngeen di liggéeyee, maam comme tudd nga ay gox yu fasantikoo, naka ngeen di liggéeyee ba liggéey bi yëpp mën a nekkaat benn, lépp di Wakana Haqqan.
Akasa sëñ Xaadim, mu mel ne loolu dana xam naa dana jaaxal ñu bari, waaye daanaka jërum mu jaaxal ñu bari, ndax ni ma la ko waxee woon ci ndorteel li rek, daayira bi yëpp benn doxin leen lan am. Xëy na kenn ku nekk fa nga féete ak say activité na muy doxee du mën a bokk, ndax soo nee Ndakaaru ne Touba duñ bokk ay activités yu ñu am. Activités yi mi ngi mel ni comme jour yeeg yu mel noonu rek, ndax Touba bu fekkee dañ koy amal ñoom àjjuma lañ koy amal, su dee Ndakaaru la ñu ngi koy amale dimanche, ndax dimanche mooy seen jour repos lu ci ëpp. Bu fekkee Mbuur la ñoom it kasaare ko, ñoom it dañuy xool jour bi nga xam ne moo gën a jàppale ci ñoom, ñoom it ñu koy defee. Waaye teewul nag jëwriñ yooyu ma la limal lépp, jëwriñ général ji mooy Serigne Massamba Diop. Ginnaaw bi sëñ Massamba Diop nekkee jëwriñ jet, teewul ne am na ay kilifa yoo xamante ne nii bokk nañ ci daara ji, ca ban ci bokkee danoo dem gaaral leen liggéey bi ni muy mel, wax leen ko. Mu mel ni ku mel ni Serigne Fallou Abdoul Khader, dem nañ ci moom waxtaan ak moom, mu ñuy taxaw taxaw bu am solo nag, nga xamante ni màggal Tuubaa gi nga xam ne dañ koy def ci jumaa ji, yu ci bari ay xéewalam dafa daan ñëw. Dem nañ gaaral ko ko, wax ko ko, mu nekk suñu jëwriñ. Ak ku mel sëñ Seex Mbàkke mi ànd sëñ Amsa, sëñ Seex moom it gaaral ko liggéey bi, mu rafetlu ko, ànd ceeg ñun. Kon loolu mooy li nga xam ne moo ci gën ëpp solo. Ni ñu koy amalee nag weer wu nekk ci gox bu mu nekk, ñooñu dañuy def su dee Tuubaa la ajuma ju jiitu ci weer wala ju ci mën juñ ko mën a jàpp rek, dañuy daje kër benn mbokku taalibe mu aaye ko, ñu dem fa jàng fa alxuraan, jàng fa xasida, waxtaanee fa sëriñ ba, soññeente ci suñ biir, joxe addiya, ñu delluwaat ci yitte ya. Noonu lañ ko fas yéene doxale. Suñ demee nag ba nga xamante ni at mi mat na wala liggéey bi mat na, ñu dajaloo ñun ñëpp dem jébbal ko ki nga xamante ni moo fi toogal Sëriñ Tuubaa. Noonu la ñuy liggéey incha allah, waaw.
Tubarkàlla Cheikh Abdou Diène, mu mel ni kon liggéey boobu liggéey bu nos la, donte ni gox yi bokkul fu mu taxaw bokkul, maanaam xaw nañoo sore, waaye doxin wi benn la, lépp benn la, muy Wakana Haqqan. Daa am jëwrin yoo xam ne mooy jëwrin ju mag ji, yeneen gox yi mu teg fa ñu ko fa nekkal. Tubarkàlla, yàlla na suñ borom barkeel liggéey bu baax. Sëñ Abdou Khader, mu mel ni sëñ Abdou Diène wax na ci liggéey bi ay gox yi fasantikoo, mbooloo mi di gën a yaatu. Dañoo bëgg a xam kon lan mooy activité daara ji. Daara ji maanaam ci lan lay dox, ci membre bi wala ci ki nga xam ni moom moo ngi dégg daara ji te bëgg cee tàbbi, bu bëggoon a xam lan mooy activité daara ji daal.
Waaw, sëñ Xaadim, ñu ngi lay ziare waat bu baax, di ziare sëñ Abdou Diène, di rafetlu bu baax kàddu yi. Waaw, sëñ Xaadim, activité daara ji bokk na ci mooy nit ki bu ñëwee pour bindu, danañ ko xamal ni sart ni daara ji doxee. Waaw, comme mbooloo mu nekk am na ay règlement intérieur, ay règlement ay règlement yoo xam ne daal ci lay dox. Waaw, règlement yi ci njëkk mooy ci comportement yi. Waaw, ndax lépp njàngaleem Sëñ Tuubaa la ñuy dox, moo tax nit ki da ngay melowoo comme melo bi nga xam ne nii moom la ñu Sëñ Tuubaa di jàngal ci bëgg murid bi di ko melowoo.
Yooyu lañ lay njëkk a xamal. Li ci des nag mooy ku wax daayira wax ay addiya ak yu demee noonu. Waaw, bokk na ci règlement yi kii activités yi ñuy doxit mooy di dajale addiya yoo xam ne ni dinañ ko jébal ki fi nekk Sëriñ Tuubaa, ak addiya joo xam ne nii danañ ci man di fàggu yi nga xam ne nii moo war ci mbooloo muy dox. Waaw, ak addiya joo xam ne nii ci ndimbalante la jëm. Waaw, ndax bokk na ci daayira comme Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma bi ko sos, wax nañ ne bi mu koy sos bokk na ci li ko gënoon a yitteel mooy nit ñi booloo doon benn di dimbalante. Waaw, nekk waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraxu. Waaw, bokk na ci loolu. Kon activité yooyu mooy ci gën a yittee sax. Waaw, ndax bu heure bu ñuy demee di ziyaare ji, bokk na ci lettre bi ñuy jox la ñuy bi titré ca kaw, la ñuy bind ca kaw mooy taawunu alal birri wa taqwa wala taawunu alal ismi wal udwaan. Booloo ci dimbalante ci lu baax, bañ a dimbaloo ci ak noonu, bañ a nekk di noonu ak yooyu. Yooyu yëpp sëñ bi dañu ciy ñaax. Moo tax suñuy activités yi ci ëpp mi ngi jëm ci foofu, ci dimbalante ak àndandoo, bokk ndey bokk baay. Képp koo xam ne nii am na ci aw naqar ñu bokkoo yow, ku ci am bànneexit ñu bokkoo ak yow. Loolu activité daara yi ci ëpp loolu la. Waaw, loolu la, loolu mooy activité yi. Kon xam naa foofu la ñuy kii rek ba nga joxaan.
Tubarkàlla, jërëjëf Cheikh Abdoul Khadir ci tontu lu ama am solo loolu yi ci li nga xam ni jot na koo cof rek ci doxinu liggéey bi. Xam naa sax dana ci ñëwaat ci ak gën a yaatal ak Cheikh Abdoul Diène. Cheikh Abdou Khadir ñëw na ci lenn ci doxin wi. Mu mel ni da ngeen njaboote ay góor ak i jigéen ak ay mag ñoo xam ne sax dañuy ñëw te maanaam du ñu xam lu bari, maanaam ci wàllum njàngale nit ki war a xam diineem, ban taxawaay la ci daayira bi am.
Ak saa Sëñ Xaadim, macha Allah, ci question bi nga ma laaj mu am solo lool. Mu mel ni ku wax daara wax njàngale, ku wax daayira wax fu war a yokkoo ci wàllu xam-xam ak ci wàllu diine. Mu mel ni looloot daara ji am na ay groupe yoo xamante ne nii ñoo ngi ciy njàngale njàngaleem sëriñ bi, ndax am na ay émissions yi am yoo xamante ne nii comme ñëpp mënuñoo maase di jàng comme delluwaat ci daara ja, danañ leen fa xamale lenn ci seen diine loo xamante ne danañ ca mën a sukkandiku. Danañ ca jàngale ay tomb it yoo xamante ne nii moo ki nga xamante ni dafa doon ubbi ab tasawudu sixaar tey di ko jàng, lam ca war a xamee ci tomb yooyu dana ko ca xamee. Waaw, loolu ñu ngi ko ci amal, ndax émission yi ci am ay émission taalif la, ay waxi sëñ Bay Jaxate, waxi sëñ Moussa Ka, ak ay majaalis yu ciy am nga xamante ne suñuy mbokki taalibe yu nekk ci daara ji ñoo koy amal. Nga xamante ne mag mi ci ñëw sax ca xamul woon lu bari ci diineem, xëy na su toppee émission yooyu noonu dana bari loo xamante ne nii dana ko ci xamee, dana bari loo xam ne dana ko ci xamee. Te ñu ngi ciy soññente bu baax, di ci gën a góorgóorlu ba nga xamante ni ñu ngi ciy gis ak yokkute, ñu ngi ciy gis ñoo xamante ni ñu ngi ciy gis seen bopp bu baax a baax, ndax am na ci ñoo xamante ni bég nañ ci bég gu baax a baax baax, ndax ñu ngi ci yëg seen bopp daal. Lépp loo xamante ni ñu ngi ko ci war a xamee ak li nga xamante ni war nañ koo xam seen diine rek, lu ci bari bari ñu ngi ko ci xam. Kon loolu ñu ngi ciy def suñ kem kàttan, donte xëy na mënagunoo matale lépp, waaye ñu ngi ñaan suñu borom dimbali nu ba yéene jën ci am ñu matale ko incha allahu rabbi.
Ba tey rek ma amaat beneen laaj pour yow. Muy événement yi nga xam ni daara ji daf koy couvrir, maanaam daara ji day def ay événement, ndax ak yan événement lay doon?
Waaw sëñ Xaadim, xam nga waxoon naa ne daara ji dafa décentralisé, dafa bari gox yu mu am. Ca gox yooyu noonu pour ñu xamante ab WhatsApp rek wala diggante taxu ñu xamante. Daara ji activité bi njëkk bi nga xamante moom moo gën a rëy ci li muy def mooy day def su toogee 3 mois wala 6 mois ñu def benn assemblée générale boo xamante ne ni yeneen gox yi ma la li mu doon yëpp dañuy daje ci benn dëkk, maanaam Touba wala Mbengeen wala Louga wala Mbour wala Dakar, ñu waxtaanee fa, membre yi gën a xamante, gën a ànd, miinante gi gën a am. Bu weesoo loolu am na yeneen activités yu muy def, ndax lu mel ni koor gi ku ne xam na ne daayira Wakana Haqqan liggéey bu mag bi mu ciy amal, joxe ndog yi ñu ciy def, nga xamante ne lépp ci seen bopp lay jóge, lépp ci seen poche bopp lay jóge, tàlluñ loxo kenn di leen ko laaj, lépp ñoom ñoo koy jaayante di ko def ba weeru koor wi jeex. Kon looloot bokk na ci ay activité am. Beneen bi ci ëpp.
solo nga xam ne moom lañ génn bu yàggul rek muy ci màggal Tuubaa gi, mooy lëngoo bi nga xam ne lëngoo nañ ko ak daayira Muxaddamatul Xidma bi nekk ci wàllu jumaa ji, nga xam ne ñooy saytu wàllu jumaa ji ci Sëriñ Saliou Mbacke joxoon nañ ci ndigal. Kon looloot bokk na ci li ñuy ànd ak ñoom, nga xam dañ ci ànd ak moom gàmm, màggal ak Kazu Rajab. Nga xam ne tere yi ñuy tere ci jumaa ji, ku nekk gis na taxawaay bi ñu ci am. Loolu ci activité yi daara ji la bokk yoo xamante ni ñu ngi koy amal. Liggéey boobu nag may na noonu ba leneen yokku ci, ndax mbale mi nga xam ne dañ koy bale ci jumaay Tuubaa yi, nga xam ne bis yëpp dañ koo jël, daayira Wakana Haqqan am ci ab bis muy dimanche boo xamante ni saa bu jotee danañ jaayante fépp fu membre nekk, dana jéem a jaayante ñëw fekkee mbale moom. Nga xamante ni danoo bokk ci ñiy setal wàllu jumaa ji, ci ni ma ko mën a waxee, ci zaahir mooy li ñuy gis muy mbale bi, ci baatin mooy yi nga xamante ne moom la ñuy tere ak yi nga xamante ne bëgguñu ko ci jumaa ji. Kon loolu lépp ñu ngi ciy gën a góorgóorlu di ci sàmmonteeg digal yi, di moytu tere yi. Maanaam daal foofu su ma la mënee tënkal mooy activités yi daara Wakana Haqqan bëggu sëñ bi la. Lépp lu sëriñ bi bëgg lu nekk ñu ngi ciy góorgóorlu suñ kem kattan, waaye lépp loo xamante ne gis nañ ne sëñ bi jubuwu ko ca bugg ko, ñi ngi koy daw suñ kem kattan. Ci képp ku ñuy àndal ci loolu lay tàggat, ci loolu lan lay xiir ngir nga mën koo ñu toqante la ci ba nga xamante ni soo génnee fenn dana xam ne kii kat daayira Wakana Haqqan la bokk, membre bu daayira Wakana Haqqan la bokk. Lii nii ma la wax nii mooy doxinu daayira Wakana Haqqan. Keneen kun gis mu adressé woo daayira Wakana Haqqan wala muy doxee nu bokkut ak loolu, bokkut ci daayira Wakana Haqqan, ndax doxuñu ci dara loo xamante ne sëriñ bi gërëmu ko, doxuñu ci dara loo xamante ne sëriñ bi santaaniwul loolu. Sëñ Xaadim, maa ngi jégluwaat bu baax wax ci kàddu gi.
Su ma la déggee day mel ni tudd nga benn bis boo xam ni dañ koy bale ci jumaa ji muy dimanche. Te nga limaloon ma ay gox yu wuute ci daara ji. Ndax teewaay boobu waa ñi nekk Touba ñoom ñooy bale ci jumaa ci dimanche bi, wala day ñi nekk ci gox yi ñoom ñooy ñëw ànd ak ñi nekk Touba ñu ànd ko?
Macha Allah, sëñ Xaadim, laaj bu am solo ngi noonu, ndax chaque dimanche nga jógee ci gox ñëw bale si, du Touba dong. Am na ci jëwriñ yoo xamante ne dimanche, samedi ci guddi suñ liggéeyee ba wàcc la ñuy topp guddi gi ñëw fajar gi, suñ julee fajar pare ñu tàmbali liggéey bi. Am ñu jóge Mbuur, am ñu jóge Louga, am ñu jóge Dakar, am ñu jóge fépp fu daayira bi am ñëw di bale si. Am na ci ñoo xam ne sax fen nekk daayira bi taxawagu fi ca ñi ngi jaayante di ñëw di bale si. Jaayante boobu nag dafa am lu am solo lu ci am, ndax am na ci ay jëwriñ yoo xamante ni xëy na seen liggéey mayu leen ñoom ñuy mën di teew ci liggéey boobu, waaye danañ góorgóorlu ba suñ mënta teew it danañ lijjanti ba xamante ne ku bëggoon a teew ci mënta teew ñu jéem a góorgóorlu joxe la paas ngir nga ñëw teew si liggéey boobu noonu. Waaw, looloo bokk na ci li nga xamante ni ab pastéef la boo xamante ne daara ji ñu ngi ciy dox ak bëgg goo xamante ni lépp ngir bëggu liggéey bi la. Loolu moom ñu ngi ciy gën a góorgóorlu bu baax a baax, sëñ Xaadim.
Jërëjëf.
Macha Allah.
Jërëjëf, yàlla na suñ borom dolli leen taxaw bu baax a baax. Day mel ni kuy topp activité mbooloo mi day mel ni kon mbir mu nosu la, mbir mu tegu ci yoon la. Yàlla na Sëñ Tuubaa gàttandu leen ci ba nii ngeen di jéem a doxe, gën leen ko sàmmal, gën leen koo téyel ba ni ngeen def ko ni ko sëriñ bi bëggee. Day mel ni am na solo, am na solo bu baax a baax ci niñ déggee doxinu mbooloo mi. Ba tey dañuy wéyal ak Sëñ Abdou Khadir. Sëñ Abdou Khadir, day mel ni mbooloo mi waxoon nga ma ne ci wàllu durus la sosoo. Ñu bëgg a xam kon ban taxawaay lañ am ci diggante durus xasida yi ak maanaam wàllu alxuraan ji, ban taxawaay la ci daara ji am ba léegi.
Waaw, sëñ Xaadim, daara ji taxawaay bu am solo la am ci wàllum durus mi ak alxuraan ji. Boo xool seen activités yi jiitu bokk na ci njàng xasida ak jàng alxuraan. Waaw, ndax na semaine bu jot danañ wàcc ay kaamil def ko àddiyee Sëriñ Tuubaa, waaw, ak ay limi xasida. Ci màggalu Tuubaa gi rek jàng nañ ay limi Wakana Haqqan yoo xam ne ni chaque année dañ koy def ji ko jagleelee Sëriñ Tuubaa. Kon daara ji sosuwuñ ko noonu rek ci dem ak dikk ak joxe. Anaka li ci ëpp solo mooy dañ ci jàng xasida ak di ci jàng alxuraan, di ci jàngale xam-xam majaalis lépp ci biir, ak di ci jàngale tombi Sëriñ Tuubaa yi ak di jàngale tombi Sëriñ Mbay Jaxate yi. Kon daara ji ci activité yooyu lay dox ci wàllum jàng ak jàngale, ci lépp luy ngërëmul Sëriñ Tuubaa mi ñuy liggéeyal rek dañ ciy dox. Waaw, xam naa foofu la ñuy kii ba nga joxante.
Ndax daara ji amagul na ay barab yoo xam ni ay daara lu mel ni ay daara nga xam ni tey jii njaboot gi ci daara ji wala ku bëggoon andi sa njaboot, ndax daara ji amagul na loolu wala daa am ay projet yum tàmbali bëgg yegg foofu?
Waaw, sëñ Xaadim, daara ji amagu ko, waaye bokk na ci suñu projet yu jiitu mooy Taxawal daara joo xam ne nii dana man di jàngale ci képp koo xam ne nii am nga njaboot ci daara ji, am nga njaboot. Képp ku amul njaboot rek, fas yéene nañoo def daara joo xam ne nii da nga mën a indi sa njaboot ñuy jàng ci daara ji. Waaw, ndax bokk na ci li nga xam ne nii mooy suñu mébét mooy yéen liggéey bi nga xam ne ci la ñu nekk, su toqantal ci sunu njaboot ba ëllëg ci biir buñ leen fi bàyyee ñu mën koo wéyale. Te bokk na ci loolu li koy doxal mooy fas yéene samp ay daara yoo xam ne nii danañ ci jàngale alxuraan, jàngale ci njàngalem Sëriñ Tuubaa, ba nga xam ne ëllëg ci biir buñ fi jógee ñu danañu mën a wéyal jàngale njàng mi ñuy lii ñuy liggéey bi ñuy liggéey.
Waaw, ok, jërëjëf sëñ Abdou Khadir. Kon yàlla na suñ borom mottali ko. Day mel ni lu am solo la, te it lu yitteel kii fi nekkal sëriñ bi la di Cheikh Mouhamadoul Mountakha, muy wàllu xam-xam. Kon yéene yooyu ngeen ci am bëgg cee dox, yàlla na suñ borom sottal ko, ndax comme ni ma déggee liggéey bi nii mënta ñàkk lu mel noonu, mooy am barab bi xam barab bi sàkkukaay xam-xam. Ndax comme ni ko sëñ Muntaxa di waxee, ñiy dox ci xasida yi dañoo war a jàngi ba am xam-xam soog a ñëw sóobu. Kon loolu lu ci am solo la. Ñu ngi lay sant bu baax, di lay gërëm ci leeral yi nga xam ne defal nga ñu ko ci liggéeyu daayira Wakana Haqqan bi. Kon xam naa dañ lay bàyyi nga indi say kàddu tàggoo rek, incha allah ñu wéyal ak yeneen murid yi ci gën a yaatal liggéey bi, incha allah.
Waaw, Sëriñ Xaadim, ñu ngi lay sant bu baax a baax ci invitation bi nga ñu defal, di sant Sëriñ Abdou Dieng di suñu jëwrin, bokk ci membre yi nga xam ne ni seen liggéey wax dëgg yàlla ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax, ndax mën nañ ne fu daayira bi àgg rek ci seenu njàmbaar la ak seenu pasteef. Ñuy nuyuwaat bu baax a baax suñu jëwriñ ki nga xam ne mooy jëwriñ yi daayira bépp rek, di Sëriñ Massamba Diop. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax te di ko ziar, moom it di ko jaajëfal ci taxawaay bi nga xam ne am na ko ci di taxawaay bu am solo boo xam ne nii du yokkat mukk, te luñ ko tegoo rek da koy, luñ ko teg rek da koy tegoo, ngir lépp ngir bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek. Kon ñu koy ñaanal suñ boroom guddal fanam te wéral ko ak mboolem ñu topp ci moom di ko jàppale ci liggéey bi. Ñuy nuyu bu baax a baax suñu mbokk yi nga xam ne nii ñoo yor wàllum caméra yeeg yëpp di ko doxal ci daara ji, mu bokk ci li nga xam ne nii mooy jëmmal liggéey bi. Ngir dañoo toll ci jamono joo xam ni wàllum communication bokk na ci li doxal liggéey. Waaw, ñu ngi leen di ziara bu baax a baax te di leen màggal, di leen jaajëfal, di tàggatoo foofu rek, di ñaan suñu borom defal ñu tawféex ci barke borom Touba.
Ok, jërëjëf, tubarkalla sëñ Abdul Xaadir Jigal, bokk ci jëwri yi nga xam ne ñoo jiite liggéey bi fii ci diwaan Touba Al Mahrousa, indi ay kàddu, ay leeral yu ama am solo ci doxu liggéey bi ak ci taxawaayu liggéey bi. Kon sëñ Abdou Khadir, yàlla na suñu borom dolli la tawféex bu baax a baax ba yéene yi nit ñi am ba jiital leen ci kanam liggéey bi, Sëñ Tuubaa kattanal leen ba defal leen ko nu mu leen soobee, barke Sëñ Tuubaa. Ñoo ngi bégaat bu baax ci seen jëmm yi, ci ànd gi nga xam ni moom lañ doon ànd ak yéen ci liggéey bi. Kon dañuy jox sëñ Abdul Jenn moom it, tubarkàlla, sëñ Abdou Jenn, comme yaay jëwrin maam, bëgg rek nga soññaan mbokk yi nga xam ni kon ñoom nga seqal liggéey bi te sañ leen cee soññ, bu ko defee ñuy soog a ñëw ci say kàddu tàggoo, incha allah.
Akasa sëñ Xaadim, waaw, soññee bi moom comme ni nga ko waxee rek, dañ koy tàmbalee ci suñu bopp. Ni ñu koy tàmbalee ci suñu bopp nag mooy ñu jàpp ne liggéey bi bëggu sëriñ bi la, bëggu sëriñ bi la. Kon loolu ñun defaat ci yitte bu baax a baax, ca kenn ku nekk jàpp ne yow jëwriñ nga. Kenn ku nekk jàpp ne mbir mi su doxee yow yaa ko doxal, kenn ku nekk jàpp ne mbir mi su tardé yow yaa ko tardeel. Maanaam su ko kenn ku nekk defee sa yëfi bopp rek, da nga xam ne lii nii su doxee yow yaa ko war a doxal, su doxut it yow yaa ko war a doxal. Waaw, soo ko jàppee sa yëfi bopp rek dana taw feexe. Soññee gi ma ci soññee nag, li jiitu ci soññee bi mooy maanaam liggéey Sëriñ Tuubaa dafa, liggéeyal Sëriñ Tuubaa dafa jekk ci yomb ci yombut. Ni mu jekkee ci yomb ci yombut mooy lépp loo xamante ni ndigal la lu jógee ci sëriñ bi, ñu góorgóorlu ci suñ kem kàttan. Lépp loo xamante ne ni lu sëriñ bi di bañ la ak loo xamante ne sëriñ bi bugg ko, ñu koy daw suñu kem kàttan, ñu di ko daw suñu kem kàttan. Te gis nañ ne waa daayira bi ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax, ndax kat nit soo koy liggéeyal da ngay jéem a góorgóorlu ba lam bëgg lépp nga nekk ca, lam bañ lépp nga bañ la caa gis. Kon looloot mat naa bàyyi xel bu baax a baax, te ñuy bàyyi xel bu baax it jëwriñ ji yor liggéey bi, ñu koy may nopp Di ko may xel, di ko may bët, ndax kat fi mu ñuy joxoñ foofa rek la, joxuñu ci lenn boppam, joxuñu ci lenn loo xamante ay caaxaan la. Kon loolu war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax. Xanaa liñ ciy teg mooy di ñaan rek, comme ci niñ koy waxee ci bayit yi rek, muy wax dil xawaay jël lesina daamu fii xidmati wa hablahum maaraamu. Yal nañ ko suñu borom defal. Loolu mooy suñu tàggatoo. Di ñaan lépp rek nekk tawfeex ci barke Seexul Xadim. Di ñaanal Sëriñ Muntaxa Basir, suñu borom gën ko fee yàggal, gën koo wéral, ba lim naan lépp ci kàttanu suñu borom, suñu borom may ko mu yeggal ko ci barke Seexul Xadim. Jërëjëf sëriñ bi. Baax, jërëjëf
sëriñ Abdou Diène, jërëjëf, tubarkàlla, am nañ mbégte mu yaatu doon ànd ak yow ci jotaay bi ngir xamlewaat maam cosaanu liggéey bi, ndax day baax. Am na ñoo xam ne ñoo ngi woon ci liggéey bi te xamuñ maam leeral yi, amuñu ko ci woon. Am na ñoo xam tamit ñi ngi leen di seetaan te bëgg nañoo tàbbi ci liggéey bi, kon day jaadu ñu xam maam tàmbali ga ak doxin wi ba mu yegg si fii. Ñoo ngi am mbégte mu yaatu ci ànd gi ñu doon ànd ak yéen ci maanaam temps bi ngeen ñu may ci seen jëmm yi, ñu ngi leen di sant bu baax. Kon xam naa damay amaat ci sama càmmooñ Serigne Khadim Sène, di kenn ci liggéey bi, moom it bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk wàllu communication ci liggéey bi. Serigne Khadim, ñu ngi lay nuyu, di lay bàyyi nga nuyoo ko mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom ñoo lay topp ci seen bi Daara Wakana Haqqan TV.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wajal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi arsida. Sëñ Xaadim, noo ngi lay delloo ab nuyoo, tey nuyu mbokki taalibe yi nga xam ne ñooy bàyyi xel seen bii di Daahira Wakana Haqqan TV. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare bu baax, sëñ Xaadim. Kon di fas yéene taatan kàddu yi nga xam ne moom nga bëgg a seq ak ñun.
Tubarkàlla, jërëjëf Sëriñ Xaadim, ñu ngi lay fay nuyoo bu baax, di lay siyaaraat bu baax a baax a baax, di am mbégte bu baax ci bokk ak yow liggéey bi. Tubarkàlla, suñu xol mi ngi sedd bu baax ci buñ bokkee ak yéen jotaay. Tubarkàlla, Sëriñ Xaadim, fi ñuy njëkkee suñu laaj bu njëkk rek, mu mel ni yow yaa yor wàll communication ci liggéey bi, wala bokk nga ci ñi ko yor. Ñu bëgg a xam, comme ni ko kilifa yi fi jaar waxee, wax nañ ñu dooru liggéey bi te nga bokk ci membre yi nga xam ñoom ñoo ko sosoon, te ngeen toll ci wàllu yaatal. Kon ku bëgg a tàbbi ci liggéey bi ci jamono ji, ci yan buntu lay jaar?
Ak jërëjëf sëñ Xaadim, comme ni nga ko waxee rek, ñu doon kenn ci communication ci daayira Wakana Haqqan. Liggéey bi nag, comme ni nga ko waxee rek, ci wàllu yaatal ak it wàllu képp ka nga xam ne bëgg ngaa dugg ci daara ji. Mu mel ni mbir moo gis rek, communication da cee am solo. Bëri na ci loo xam ne luy dox la, communication moo koy doxal, waaye bëri na ci loo xam ne ñàkk dox ga, manque de communication la. Waa communication nag, wax dëgg si Yàlla, ñu ciy def liggéey bu mucc ayib, ndax lépp loo xam ne lu ñu war a jàllale la, danañ ko jaarale fi ñu ko war a jaarale. Ba noppi tamit danañ joxaat ndigal membre yi ñu yaatal ko, ndax xëy na léeg-léeg nit yow mën ngaa estati ba ngoon jot te kenn du ko xool. Léegi nag ka nga koy wax moom mu estati ko, kooku mën na am bu ko estatee rek dana am ñeneen ñoo xam ne danañ ci jot. Mu mel ni itam danañ def information boo xam ne information générale la, ñu jàllale ko ci daara ji. Bu jaree édition spéciale, ñu def ci édition spéciale. Woo ñi nga xam ne war nañ leen a woo, message ñi nga xam ne war nañ leen a message. Képp kuy jàll si daara ji itam, di dugg ci si daara ji, fi ñu lay jaarale, wax la sart yi. Yaakaar naa mbokk yi jaar nañ ci. Bu fekkee ne itam liggéey bi fa mu doore woon, mu mel ni ay message la woon, nga xam ne da nga daan bind wax membre bi ni liggéey biy demee. Nga xam ne am na ci ku ñu laajoon sax ndax ku mënuloon a liir moom nu muy demee, waaye amoon na ci ay méthodes yoo xam ne moom lañ doon jël ba mën a xamal ki nga xam ne bëgg naa bokk ci daara ji te xëy na liiram demewul noona, ñu mën a fexe ba mu bokk ci liggéey bi, wax ko sart yi. Kon sëñ Xaadim.
Tubarkàlla, mu mel ni kon ca jamonoy Facebook ca door ga, ku bëggoon a tàbbi daa am barab buñ ko daan jaarale di bind ak moom ba mu yegsi. Mu mel ni yëf yi di dox ba yegsi ci jamonoy WhatsApp, fa la yaatal gi di amee. Kon képp ku bëgg a tàbbi kon ci barab boobu lay jaar. Tubarkàlla, mu mel ni cosaanu liggéey bi day mel ni tamit ci wàllu woowu mel na ni daara bi taxaw na ci gox yu baree bari ci niñ ko waxee. Naka ngeen def ba communication mën a jàll ci membre yëpp?
Ok, jërëjëf sëñ Xaadim. Mu mel ni Bokk na ci gox yi nga xam ne daara ji sax ba mu fay taxaw, xëy na wàllu WhatsApp amagul wala yaatoogul nii, waaye niñ def nii ci WhatsApp bi ba communication yi di mën a jàll ci gox-goxaan yi, noonu lañ daan def ci Facebook bi. Lu ci mel ni Mbuur, ndax yaakaar naa Mbuur bañ koy taxawal, su ma juumul man mii maa demoon ci ndigalul sëñ Massamba Diop, ñu demoon taxawal ko, waaye wutal leen benn màkkaan ci Facebook bi boo xam ne dañu fay ber membre yi Mbuur ak comme niñ koy defee nii ci WhatsApp bi, nga xam ne ñenn ci ñi ngànk liggéey bi ñoom ñoo fay nekk di saytu loolu. Nga xam ne saabu daayira amaan dañ ko fay jaarale, ñi nga xam ne ñoo nekk Mbuur bu jaree ñu woo leen, ñu woo leen. Ñi nga xam ne itam bañ ko taxawalee Louga ba ci Touba gi itam noonu rek lañ ko daan defee. Ba ci jamono ji itam su xew-xew amee lu ci mel ni daayira wala yu mel noonu, ni ñuy fexe ba membre yëpp jot ci, ak it lépp loo xam ne membre war na cee jot, mooy xarale yi nga xam ne am na muy wàllu WhatsApp ak yu mel noonu. Lépp lu mu ci doon danañ ko jàllale fañ ko war a jaarale, membre yëpp jot ci. Nga xam ne comme ñenn ñi nekkuñu ci yenn barab ya nga xam ne sax xëy na daayira dana fa am, maanaam lu mel ni dajeek yu mel noonu, waaye ñooñu itam lu ñu war a yëg lu nekk danañ fexe bañ yëg ko, waaw.
Jërëjëf sëñ Xaadim, kon mu mel ni communication bi mi ngi jàll bu baax a baax a baax ci ni ngeen ci liggéeyee. Mu mel ni sëñ Abdou Diène tuddal na ma léegi ay lu mel ni koor gi dañuy def ay ndogu, lu mel ni liggéeyu jumaa ji daa am liggéey bu ci daayira bi yor. Ñu gis ni yoroon nga ci ab pàcc ci lu jëm ci maanaam wàllu montage yi. Ndax ku ne xam na ne dañuy liggéey 24 heures sur 24. Te fànn googu yaa ko jiite woon ci wàllu terrain bi. Ñu bëggoon xam naka ngeen ko dundee ak naka ban système ngeen doon teg bay man di liggéey 24 sur 24 te sooxe du am.
Waa kay, jërëjëf sëñ Xaadim. Bu fekkee ne wàllu xidma bi nga xam ne moo jëm ci Muxaddamatul Xidma te daayira Wakana Haqqan ànd ceeg moom ci ni ko mbokk yi fi jaar leerale ci wàllu gàmmu ak màggal ak lu ci mel ni Kazu Rajab ak mbale mi. Lu jëm ci màggal gi, comme ni nga ko waxee rek, mu mel ni wàllu ñi nga xam ne ñoo doon monter ci terrain bi, xëy na ñun la ñu joxoon ndigal ñuy saytu wàllu googu, di leen toppatoo ak it lépp loo xam ne moo ci war ñu def ko, def ci suñ kéem kàttan. Liñ ci jëloon nag ci ay matuwaay mooy maanaam dañuy fexe ba membre yi nga xam ne dañuy monter ji, kenn ku nekk ñu bind sa tur, bind numéro bi sile bi nga yor, xam fañ lay teg, xam heure bañ la fay teg, wax la lañ lay saytuloo, ne la fii ngay tàmbalee, fii ngay yem. Ñoom it wax dëgg sa Yàlla ñu doon ñu neex a waxal, ndax it liggéey rek moo leen fi indi. Am na ci ñoo xam ne biñ liggéey bi noppee ci la ñuy doog a yeggaat seeni kër. Waaye nag niñ ci taxawoon mooy képp koo xam ne dañ laa teg barab, heure bañ la fay teg bu jotee, dañuy fexe nag ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci biir barab bi tamit di dallu, ñoom it ñu waaj ngir ñooñu ñu ñëw daal di remplacer ñooñu, ñooñu tamit dem dalluwaat ngiraat ñoom buñ sonnee ñoom it ñu mën leen a ñëw awuwaat leen ci liggéey bi. Waaye gis nañ ne wax dëgg sa Yàlla am nañ ci tawféex ci sëriñ bi, ndax bu ñu gisee ne Muxaddamatul Xidma rafetlu na doxinu daayira Wakana Haqqan, ndax kat gis nañ ne yokkal nañ leen ab liggéey ci liggéey bi, ndax te loolu nag day firndeel ne liggéey bi ñu jox nangu na, waaye nag jubal nañ ko. Ndax sëñ Bay Jaxate dafa waxoon ne koo xam ne jox na la liggéey te nga jubal boobal liggéey, mu daldi la dolli liggéey te jox la ay liggéeyukaay. Ku mel ni kon jox nañ ñu liggéey, ñu jubal liggéey bi, ñu jox ñu dolli ñu liggéey, jox ñu ay liggéeyukaay. Liggéeyukaay yi mooy sile yi, ñu xam membre bi ban sile la yor. Loolu tamit doon lu am solo. Wax dëgg si Yàlla, noonu daal lañ ci taxawe woon ba ni màggal gi mate, ñu am ci tawféexi sëriñ bi, di ñaan itam daje ci ngërëmal sëriñ bi.
Tubarkàlla, mu mel ni liggéey bi liggéey bu metti la. Ndax ku ne xam na ni li war jumaa ji xat na, tàng na, waaye fa ay maanaam lan mooy seen day mel ni màggal gi maanaam dalluwaay yi bari na. Waaye nag maam ngeen bàyyi lépp rek ngir loolu nekk fa ajjuma ba àllarba. Maam ban secret ngeen am, naka ngeen koy doxalee ba nangook mbooloo mi ak wuy si gi di ci mën a ànd ak yéen ci waxtu yëpp?
Waa kay, jërëjëf sëñ Xaadim. Xam naa ne secret bi mooy xol yu nangu. Xol yu nangu mooy secret bi, ndax mbooloo mi mën naa ne xol yi dañoo nangul sëriñ bi. Waaw, dañoo nangul sëriñ bi, ndax loo xam ne da nga cee nekk diirub li nga ciy nekk, mu leer la ne yow boo ba wàccee kenn du la jox ab dërëm, Séentu woo ko ci itam. Mu leer la ne itam li ngay def sëriñ bi rek a tax nga taxaw ci naaj wi diir boo xam ne yow leer la ne bu doon sa yëfi bopp rek da nga naan sonn naa dem noppalu ji. Waaye nag day firndeel rek ne maanaam boo nekkee ci mbirum sëriñ bi am na foo xam ne foo cay yegg maanaam du doonati yow, du doonati yow kese, day doon loo xam ne sëriñ bi da ciy roof maanaam mbiram. Waaw, moo tax ngay gis ne léeg-léeg da ngay nekk ci mbir ba lu yàgg sax yow ci sa jëmmi bopp nga yéemu ci maanaam doxin gi nga ciy dox, te fekk na da ngay xalaataat sëriñ bi xam ne doo ci lenn. Kon secret bi di mooy xol yu nangu te jóg ngir liggéeyal sëñ Touba te di ci sàkku ngërëmam rek, nga xam ne sàkku wuñ ci dara lu dul ngërëmal sëñ Touba. Ndax naaj wi tàng na, tere bi xat na, ñi ngay waxal am na ci ñoo xam ne neex nañoo waxal, am na ci ñoo xam ne naqari nañoo waxal. Di nga daje ku ne, di nga gis lu ne, waaye nag yow yaay am matuk akuk dal goo xam ne di nga mën a wax ak ñu bëri, te it loo ci dégg rek nga xam ne sëriñ bi jar na lu ko ëpp. Ndax moom kat moom mi ñuy liggéeyal yaakaar naa lim dajoon duñ ko daj, lim déggoon itam lu ci bëri duñ ko dégg. Kon lépp luñ dégg wala ñu daj ko war nañ koo muñ te xam ne liggéeyal sëñ Tuubaa jar na lu ko ëpp. Waaw, te it bëgg koo def. Kon bu la sëriñ bi tànnee nga di ko def war ngaa amuk cant. Dama yaakaar ne nag xol yu nangu yooyu ak it cant googu nga xam ne war nañ koo delloo sëriñ bi te ñu lott ci lool moo waral secret bi, mooy secret bi nga xam ne daal mën nañ koo am ci terrain bi ba daanaka yu bëri duñ ko jàmbat ci ay coono yu mel noonu.
Tubarkalla, comme ni nga ko waxee, day mel ni sëñ Bass Abdou Khadre bi mu fa ñëwee waxoon na lu mel noonu, mooy am fi alal taxu fee liggéey, am fi xam-xam taxu fee liggéey, doon fi kenn ci réew mi taxu fee liggéey ci biir jumaa ji. Kon day mel ni sëriñ bee tànn ñi ko fiy liggéeyloo. Mu mel ni mbooloo moom ku ne bëgg na ci liggéey, waaye ci seen daayira yéen ngeen ànd ak Moukhaddamatoul Khidma, ndax ñi ngeen àndal ñi bokk ci daayira bi rek ñoo am sañ-sañu ànd ak yéen ci liggéey bi, wala ku am yéene maam ànd ci liggéey jumaa ji rek day ñëw ànd, wala ay membre daayira bi kese lay doon?
Waa kay, jërëjëf sëñ Xaadim. Moom mu mel ni tamit loolu lu mat a leeral la. Képp koo xam ne rek ànd na ci liggéey bii nga xam ne moom la ñu ànd ak waa daayira Muxaddamatul Xidma, day doon membre daayira Wakana Haqqan ba noppi, dagg carte membre, ñu wax ko sart yi, muy jëfe sart ya, doon itam koo xam ne ku nangu la, doon itam koo xam ne balaa moo dem ci terrain bi dañ koy teg wax ko li nga xam ne mooy sart yi, donte dafa bindu une semaine mu am yéeney liggéey si. Bu ñu ñëwee mook ña bindu woon daaw ak daaw jéeg la ñuy boole waxaat leen li nga xam ne mooy sarti liggéey bi. Waaye daal képp koo xam ne gis nga ko mu yor te ni di liggéey te askanoo ci daayira Wakana Haqqan, xamal ne membre waa daayira Wakana Haqqan la boo xam ne dafa jokkaloo ak waa Muxaddamatul Xidma ngir sol sile ngir mën a liggéey. Waaw, kon noonu la demee.
Tubarkàlla, jërëjëf sëñ Xaadim, ñoo ngi amaan mbégte mu yaatoo yaatu ak leeral yi nga xam ne suñ borom dogal na nga indil ñu ko, defal ñu ay leeral bu baax a baax a baax ci liggéey bi ak taxawaay bi nga xam ne moom ngeen ci amoon ci màggal gi. Ndax day am loo xam ne day mel ni sëriñ bi rek ko jagoo ngir màggal gi ak ni mu demee, maanaam nga tëj sa kër, dëddu say gan, bàyyi sa njaboot, nekk fi ay fani fan, day mel ni loolu sëriñ bi képp la. Yàlla ngeen taseeg tawfeexi sëriñ bi. Day mel ni ñi ngeen ko seqaloon am nañ mbégte mu yaatu ci taxawaay bi nga xam ni taxaw ngeen ko ci ngir njëkk gi ngeen fa njëkk te it mujj fa, lépp rek ngir bëgg maam war may jumaa ji ngeen ànd ci defee ko ni ko sëriñ bi bëggee. Kon ñoo ngi leen ciy sant, leen ñaanal ngeen taseeg tawfeexi sëriñ bi. Ñu lay bàyyi rek nga tàggatoo ak mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo lay topp ci seen YouTube Daahira Wakana Haqqan. Barke Borom Tuubaa.
Jërëjëf sëñ Xaadim, xam naa damay daanele kàddu yi sëñ Moussa Ka yam doon wax naan Touba fa Touba suma Touba Touba ñeel na ñay liggéey jumaa yi Touba. Kon nag war nañoo góorgóorluwaat bu baax a baax ci liggéey bi, di santaat bu baax mbokki taalibe bi yëpp, di santaat jëwrin sëñ Massamba Diop, ndax wax dëgg sa yàlla bu liggéey bi yegsee fii lépp sëriñ bi ci moom la ko jaarale. Kon nag noo ngi koy ñaanal yàgg ak wér ak it kàttan goo xam ne dina ko mën a liggéeyal sëriñ bi ak ñun ñi nga xam ne ñoo bootu ci ginnaawam, dara bañ ñoo fakk, ñu yegg rëkk sës rëkk ci sëriñ bi, ndax yegg lu jafe la, waaye nañuy yegg te yeggale ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sëriñ Xaadim Seen, noo ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di amaan mbégte mu yaatu rek ci doon seq ak yow jotaay bi ak mboolem jëwriñ yi nga xam ne ñoom lañ ko àndaloon, sëñ Abdou Dieng, sëñ Abdou Khadir Jigal. Noo ngi amaan mbégte mu yaatu di ñaan yàlla na sëriñ bi gàttandu leen ak tawfeexam ba li ngeen yéenee liggéeyal sëriñ bi, suñ borom defal leen lu kawe njort bu baax a baax, ndax liggéey bi yaakaaru na Liggéey bi rafet na lool, macha Allah, ndax seen tenue yi rek, macha Allah, dafa rafet, ndax di gis bleu blanc yi niñ ko ñëwee, loolu rek maanaam day attiré ñu bari, maanaam ci góor yi ni mu jotee, ci jigéen ñi ni mu jotee rafet. Maanaam bu ngeen àndee, ku ngeen romb rek, maanaam daf leen di xemmem, daf leen di ñee. Loolu yi sax day mel ni mi ngi leen di jural ay poñ ñu baree bari di tàbbi ci seen liggéey bi, te loolu yi rek moo ko waral. Kon ngeen gën cee bàyyi xel, gën cee góorgóorluwaat, ni ko liggéey bi sartalee ci góor Yàlla yi, ñu ñëwee ko noonu, ni ko liggéey bi sartalee ci soxna yi, ñu ñëwee ko noonu, te di koy sol, bañ cee ëppal, bañ cee yéesal, ngir lu ama am solo la, ndax day am lu muy jëmmal, ngir kat maanaam bu mbooloom yëpp àndee maase sol lu mel noonu, kenn du xam ni Xaadim Seen mii mooy doomi diw, kenn du xam ni Abdou Khadir Jigal mii mooy doomi diw, wala kii mooy liggéey li, wala kii mooy liggéey li. Kon loolu ak jàppandal la ci mbooloo mi yëpp. Kon yal na sëriñ bi taxawu leen. Noo ngi sant bu baax mbooleem mbokki taalibe yëpp rek, di sant bu baax nag ci jotaay bi nga xam ne fi lañ nekk, di Daaru Minam, di benn barab ci barabi daara ji, nga xam ni activité yu bari wala mbooloo mi saa buñ nekkee ci dëkk bi, ndax niñ ko limee dañoo nekk ci gox yi fasantikoo, buñ ñëwee fii mooy dalluwaay bi, waaye ñu yaatu fi lool. Di sant mbooleem suñu waajur yi ñu fi fekk yëpp rek, di leen ñaanal suñu borom yàggal leen fi bu baax a baax a baax a baax a baax, dolli leen wér bañ dund ba fekke mbooleem njariñu njaboot gi. Ndax membre rek lañ fi am, waaye membre biñ fi am dafa jàmbaare, nekk kenn ci liggéey bi, donte ni bëggut ku ko tudd ngir li muy def sëriñ bi rek la koy seedeel, waaye nag day yell nit bu la jàppalee yaatal la, maanaam jàppale googu nga di koy tudd, waaye nañ yëg ni noo ngi am mbég mu yaatu ci dalal giñ ñu dalal, ci yaatal giñ ñu yaatal ci barab bi, def ñu seeni doom. Wax dëgg Yàlla, noo ngi ci am mbégte mu yaatu. Daaru Minam, wax dëgg Yàlla, bañ amee barab bi ba léegi, maanaam fu membre jóge rek fii ngay ñëw dallu see, te loolu ak yaatoo ko waral, sëriñ bee ko waral. Kon noo ngi sant, ñoo ngi lay yóbbante Sëriñ Abdou Baaxe ak cant ci mboolem kilifa yi kër gi, ndax bokk nga ci ñi gën a doon gone ci kër gi. Kon bu yaatoo rek, say kilifa ñoom ñoo la ci yaatal nga sañ ko. Kon ñi ngi sant say kilifa bu baax, di lay sant ci yaatal gi, di ñaan suñu borom dolli leen teraanga ak i xéwal. Barkeb Sëñ Tuubaa. Am nañ mbégte mu yaatu ci jotaay bi nga xam ne moom lañ doon ànd ak yéen. Di sant bu baax sëñ Mamor Diop, sama caméraman bi, nga xam ne ndeysaan moom daa mën a xewlu lool. Waaye di sant sëñ Massamba Diop mi nekk ci geneen fànn gi. Di sant mbooleem ñu doon bàyyi xel ñëpp rek. Am nañ mbégte mu yaatu, di ñaan Yàlla nañ am ay màggali màggal. Sëñ Fallu Kan fotokat, ñoo ngi koy siyaar bu baax. Mel na ni def na taalif Wakana Haqqan bu am solo, dinañ ci ñëwaat. Di sant sëñ Dame Dieng, sëñ Mouhamad Diallo, sëñ Fallu Diaw, sëñ Bara Mbuub, sëñ Cheikh Diouf, bàyyiwuñu kenn. Ñi ngi sant ñëpp, di leen gërëm, di ñaan Yàlla nañ taseek ngërëmal Serigne Touba. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
الحمد لله الكريم سلمنا على استقال بفروج وسنن. الحمد لله الكريم سلمنا على استقال بفروج وسنن. شكرته لأنه قد ساقني لوطن به نفى ما قني، وقادني إليه بالتعلي من بعد ما حسب به تخلي، وجرني فيه إلى العلوم والفوز والعمل بالمعلوم. ثم الصلاة بسلام تبعا على الذي قصدي أن